ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi amoon mbégte bu baax ak contentement ñu jàkkaarloo ak yéen fu waaye mën ne si àddina rek ñu bàyyi xel. Mbokk yi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk yi nekk si diaspora bi, di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyuwaat kilifa diine ak kilifa aada yi, di nuyuwaat suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ñu koy ñaanal bu baax a baax moom si Malick, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, rawatina nag bépp njaboot Seydi El Hadji Malick. Waaye noonu nuyu noonu mbokk yi ak Muntaxa di xalifa général des mourides, moom aussi ñaan ko bu baax a baax moom Mbàkke Balla Aïssa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, rawatina nag bépp xalifa général bi nga xamante ni rek yaa ngi si biir réew mi ak ñu nekk si jàngo bi. Nuyuwaat Sëriñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, Seydi Soxna Jaara ak Soxna Bana, ñuy waajal nag màggalu Kazu Rajab bi, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm si barke Seydina Mohamed. Di nuyu nag Serigne Ndour bu baax a baax borom Italie, waaye nag di nuyu sama xarit, di nit ku baax, Ahmed Aydara, mbokk yaay Modou Xarañ Lo, mbokk yaay Papa Sow borom Belgique, di grand bu baax, maa ngi koy kontaane bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mbokk yi, yaakaar naa nag benn bis moo nekk suñu kanam, muy bisu le 16 incha allahu rabbi, ñu war si ànd ak Alburax foofu si arène nationale, Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc, Liss Ndiago ak ki nga xam mooy Lac Rose, waaye ki nga xamante ni mooy Caatu Yoff war fa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy doomu dàngu, mu war a nekk derby des Lébu. Ba fekku seen sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey Alaaji Ceer borom ETDR ak waa Thioker TV, ñu fa seen séq ak yéen waxtaan. Mbokk yi, Caatu Yoff fan la toll si wàccaay bi, combat bi mu jël lan moo ko jëlloo, mbokk yi yëpp dañu koy dajale waxtaan seeg le grand champion doomu Yoff. Keroog si de way na lu neex, maa ngi amoon mbégte ak contentement jàkkaarloo yow, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga ñëw te ñu lay suivre à travers li si réew mi ak Thioker rek ETDR.
Sëriñ, maa lay fay, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Yoff, xam nga, di ñaan Yàlla appel bi ñu jëm la nii mu nekk appel boo xamante ne mooy daax si appel yi fi mos a jaar yëpp, xam nga. Sant Yàlla bu baax, di nuyu xalifa général muy Mame Doudou Makhtar Laye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak wér leex lépp, xam nga. Di ñaan Yàlla suñu appel, parce que ñun appel moo ne suñu kanam, combat newul suñu kanam, appel moo ne suñu kanam, moom la ñuy waaj. Ñaan Yàlla waaj keex jàmm, xam nga, gan bu ñëw waaw, lépp loo fi loo lu la fi indi si lu baax Yàlla nga ko fekk, mais bu dee lu bon Yàlla boo ko fekk quoi.
Macha Allah, yaakaar naa am na solo appel bay nekk suñu kanam, mais ku nekk xam ne ni moment bi ñu toll nii da nga jëm bis bu am solo sa diggante ki nga xamante ni mooy doomu dàngu. Nga jóge woon si benn combat jëlee fa wala benn gala dugg fa, li nga fa bëggoon amaana tey lu bëri sotti muy 9 points yi, nga ñàkk benn gagné ñaar yi nu mel. Lan moo la dugal si doomu dàngu mi nga xamante ni mbër yëpp dañ ko fee bàyyi nga taamu ko?
Doomu dàng mbër la rek comme yeneen mbëri, du wàlliw, du yeneen, du dara. Lamb lay def, may def lamb. Am yéene pour daan ko moo tax ma jël ko, mais du la leen ah.
Xam nga ko bu baax a baax.
Si, xam naa ko bu baax kay, xam naa ko bu baax.
Amul lu ëmpale si moom.
Non, Dëgg Yàlla moom xam naa ko bu baax daal, fa laa mën a yem quoi, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Ah, parce que moom dafa ne am nga li nga ëppale si moom, te nee na la nga jàpp ni sax loolu amul.
Lan laa jàpp?
Mais li mu la wax kay pour démb dégg nga ko Yàlla.
Làmb la ñuy def daal, l'essentiel moom nee na su ma taxawee dina ma dóor ba def ma jigéen. Ah, ma koy wax la si incha Allah dinaa taxaw dëggal sama bopp ba xam maa yow kii def moroomam jigéen. Waaw, incha Allah rabbi, waaw.
Yow ñeme nga samp jaag ak li nga doon def gars yi, ñeme nga ko def doomu dàngu?
Làmb laay def daal, l'essentiel lépp lu ma Yàlla di may ndam dinaa ko def su jour ba su kattan suñu borom incha Allah.
Ak làmb de nee na nga moytu côté gauche bi, côté gauche magique bi. Bëri na ñi nga xamante ni loolu mooy yàq seen mémoire ba léegi.
Loxo daal loxo la, muy gauche muy droite, bu ñëw baax na yëpp. Mun daal lépp laay liggéey, du ma liggéey gauche, du ma liggéey droite, ñaar loxo yi maa ngi koy liggéey waaw.
Est-ce que Thiatou Yoff moment bii liggéey lu war a mën daan doomu dàngu?
Am naa si yaakaar de, dëgg Yàlla am naa yaakaar ne liggéey naa la ko mën a daan quoi, waaw.
Lan nga jàpp ne moo koy daan? Doole la, bëre la, sañ-sañ la wala mystique la? Lan nga jàpp ne en fait mooy daan doomu dàngu?
Non, du mystique, du doole, du bëre. Fii Yàlla mooy maye ndam. Li ma war a def mooy maa ngi entraîné, maa ngi njort ne dinaa am forme balaa la si incha Allah. Kon loolu de gëm naa ne dinaa ko daan si kàttanu Yàlla incha Allah.
Bis bi bettu la?
Non, bettu ma, dëgg Yàlla bettu ma moom.
Parce que boo nee balaa la 16 mën nga am forme, dafa mel ni kon waajoo woon doomu dàngu, am nga leneen la nga doon waaj, te yaakaar naa date bi nga doon waaj yaakaar naa bokkul ak date bi nga xam ne moom nga bëri tey.
Non, bettu ma parce que maa ngi doon entraîné, maa ngi doon entraîné, fekk na si entraînement la ma fekk quoi.
Li ñàkk ku dàq bëri?
Doomu maa dàq bëre, maa dàq bëre ñaari yoon.
Ah.
Waaw.
Yi dàq doomu dàngu bëri?
Maa ko dàq bëre, samay bëre boo ko xaajoon mooy dàq bëre li ma deseel moo koy dàq bëre moom.
Kon ndox yi bokkul foofu.
Non, bokkuñu, dëgg Yàlla.
Parce que ay ni yow en général xeex nga gën a focus nga moom nga gën a mën, te doomu dàngu aussi ku nekk xam ne ni xeex bagarre la moom aussi.
Waaw, làmb moo demee noonu. Xam nga gars yi moom boo daanee jël, boo daanee su ma daanaan mbot ni ñu ne ma mbot laa man, jël boo daanee rek naan kii lii may forum lii la man quoi.
Ku naa bu doon doy ni jargandal yéen ñaar mën nañu xaar lamb ju neex.
Ah, Yàlla nañ jàppante rek, buñ jàppante dañuy gis làmb ju neex si kàttanu Yàlla incha Allah.
Ba war du am.
War làmb léegi dafa bëri war moom. Maa ngi sóoraale loolu yëpp maa ngi koy sóoraale incha Allah.
Caat ba war du am.
Maa ngi sóoraale loolu yëpp, maa ngi liggéey pour loolu yëpp quoi.
Thier ñëwal. Xeexal gën a kaay lekk.
Waaw, baax na, Yàlla baax na incha Allah. Le 16 yàggatul, comme xeex la bëgg, le 16 yàggatul incha Allah.
Mais Thier, est-ce que kii ñeme na xeex ak doomu dàngu Samba Diaga xeex ak moom?
Waaw, doomu daango nit la sëriñ, doomu daango nit la, nit kese la, man nit la, moom muy nit.
Mais nit la, mais
Waaw, dëkk yaakaar ko, dëkk yaakaar ma. Kon su ma taxee naa dama ragal xeex ak moom, kon mën naa bàyyi dugg si géej gi, géej gi nu mel nii.
Waaw.
Mooy sama métier. Su ma ragalee doomu daango damay dem aba sama magi bagage yeex bagage yeex machine bi ma dem géej.
Thier nee na bu ragalee xeex ak doomu dàngu day bàyyi làmb.
Bu ñu xoolee ci carrière am, am na 7 KO te comme door yaa ngi xool foo tëdd.
Yaa ngi xool foo jaaxaan kay moom.
Waaw, man ñaata kaaw la am. Waaw, su buru set tamit jege na côté boobu de waaw.
Mais ñaari xeexkat Thier. Ñaari bagarreur ñu war a bëree. Lu amateur yi war a mën xaar ci ñoom?
Ah, lamb ju neexal daal, l'essentiel lamb ju neex la, ñu ngi koy wàcc, waaye Yoff gépp ñu ngi koy wàcc. Lamb ju neex la, am nañ si yaakaar nag génn si jàmm ak salaam incha Allah rabbi.
Boo déggee mu naan dalaa xam sa biir te moo la gën a doon ab lébu. Ba pare am cër biir yow, nee na moo la gën a doon lébu.
Waa na jël, lamb day jeex. Man tey néew ma fi naan ay moo ma gën a xam Yoff, ah na jël l'essentiel. Buñ fi wax loo xamante ne day tas Yoff quoi.
Non, moom kay dafa ne fi la bokk, moom kay loolu mu wax dara tasul Yoff moom.
Waaw, fii la bokk, na jël fi mu bokk yëpp na jël. L'essentiel lamb la, day jeex, après ñooy nekkaat. Man ñi muy wax ni ñooy nekk chaque instant, kon du ma si wax loo xamante ne lu ñaaw wala lu rafet la. L'essentiel lamb day jeex. Moom na bàyyi esprit boobu muy doxee quoi, na fii laa dëkkaat, dëkkuma fi. Moom bu daanee tëngil lay yóbbu. Man su ma daanee Yoff la jëm si. Tey kër gi muy wax ne bu ma daanee booy yu bëri duñ reer. Te moom bu daanee booy yu bëri duñ reer. Man su ma ko daanee booy bi dañuy kontaan reetaan.
Ah.
Comprendre kon na bàyyi esprit boobu muy doxee quoi. Taxul gars yi faral ko, taxul gars yi bëgg ko pour mu daan ma, mënul ne.
Mais Thier, lu mel noonu fa amoon si diggante ak Tyson 2. Parce que Tyson 2 bi nga ko jëlee ñu bëri dañ gën a ko nekk ab lébu. Am na fii fief biir Yoff. Keroog gis nga sa combat yaak Tyson 2 nu mu mel. Bëri na ñi nga xamante ni xaatuñu woon si àddina Tyson 2 war na mën a am ndam si yow, rawatina si waa Yoff, plutôt waa Yoff. Tey nga jëlaat ku mel noonu muy mu communiqué waat bi même communication bi ñu mel, est-ce que tamit loolu am lu muy joué si yow côté bataille psychologique?
Non, xam nga tey loolu waa Yoff la ngay gën a dénk quoi. Xam nga tey Tyson 2 ñëw na fi def loolu sunu maayen, xam nga Caatu Yaraax ñëw na fi tam def loolu sunu maayen. Léegi kii tamit xam na ne Yoff xam nga rek réewul quoi.
Waaw.
Moo tax mu ñëw rek bu génnee esprit boobu, mais incha Allah jóg nañ suñu, def nañ suñuy matuwaay yëpp. Incha Allah.
Kon jàpp nga dafay diviser pour mieux régner.
Non, def nañ suñuy matuwaay yëpp, l'essentiel li ñu war a def pour sécurité suñu bopp ñu ngi koy def si kàttan suñu borom incha Allah.
Mais en vrai dire Thier, est-ce que Thiatou Yoff mi mën na si doomu dàngu dara? Caat mi ma gis nii, est-ce que mën na si doomu dàngu dara?
Sëriñ, avant tout damay jaale Assane Taw, sama coach bi, ah. Soxnaam dafa wàññeeku, maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax. Assane Taw, maa ngi lay jaale Aïssatou bu baax a baax a baax a baax.
Mais est-ce que Thiat, à vrai dire, mën nga si Doomu Dangu dara?
Sëriñ, Doomu Dangu mën naa si moom ñaar ñetti yoon wala ñeenti yoon. Waaw, Doomu Dangu mbër la, du leen.
Ah, mais mbër la muy yow dafa bokk la yeneen mbër yi nga doon bëri li kat.
Daa am doole.
Am na doole, am na fit, sañ-sañ ba bëri na.
Yàlla moo ko ëpp doole.
Loolu kay kenn warante ko moom.
Waaw, kon baax na. Waaw, mën na bëre, mën na lépp.
Waaye mën na xeex.
Mën na lépp.
Nee na moo ko dàq.
Dama ko dégg mu ne. Nga ne ko yow sa góose kese nga am, moom nga yaakaar.
Waaw.
Te maa ngi ciy liggéey pour fatt ko.
Kon am ko la ngay bàyyi xel kon.
Non, bàyyi ma loolu xel, maa ko waxee bu bataille psychologique rek. Dëgg Yàlla, bàyyi ma xel daa si Doomu Dangu. Billaahi wallaahi taala, bàyyi ma xel dara si moom, waaw.
Du tudd bu guddi xaaj sax di xaw a am la ngay dur si moom.
Non, ak sëriñ, man mi moo la tey mu gëm Yàlla laa. Man li ma war a def dama koy def, lu ma Yàlla jox moom laa yóbbu sama gaale. Mais bu dee jàmbaarte rek dama koy wane ba mu jeex tak tak tak, dara du des.
Ah, gars yi nee na appel bi tax nga jël avance bi, appel bi.
Waaw, ba tey kon Yàlla ma Yàlla Kon Yàlla ma bàyyi laay wallu kon, ndax moom jëmmam moo tax ma jël combat bi, kon Yàlla ma wallu quoi.
Appel.
Mais Serigne.
Waaw, Thier.
Thiat, nga am ci loo jógee.
Tey mu neex de.
Perte sa combat sa diggante Caatu Yaraax. Te tey biir Yoff, tey bu ñu dee wax mbëru mag ci biir Yoff, yow ci nga bokk. Yoff yaakaar la, ëmb la. Nga war a ñëw jël ku mel ni Doomu Dàng, ndax du xaw a nekk risque ci sa carrière?
Si yow muy lébu na yow.
Nekkul risque, parce que lii nekkul sama dernier combat, nekkul sama premier combat. Sama combat mu ngi si kanam. Si defet laa jógee, waaw. Ñëw daan par avertissement laa daanee sama dernier combat. Mais loolu yàqulu ma dara, yàgg naa teg la ay victoire. Yow xam nga man la fa Yàlla teg pour l'instant. Ñu gëm ma, xam nga, wóolu ma. L'essentiel man li ma war a def dinaa ko def. Ñoom duñ ma mere benn yoon. Parce que liggéey bu jotee damay liggéey. Ku ma gëj jox naa la cër, n'est-ce pas? Fulla bu jotee damay def fulla. Loolu moom importance.
Mais yéen ñaar, maanaam tension bu nekk seen diggante yéen ñaar, seen premier daje bi ngeen dajee war a présenté wu, nappante ngeen. Barki démb aussi ñu gis leen ngeen wax ba ku nekk dënnam daal di jóg. Tension boobu lan moo am seen diggante yéen ñaar?
Waaw, li ma waxoon laa lay waxaat rek. Ku daan moom bu daanee Tëngéej la yóbbu, man su ma daanee Yoff laa yóbbu. Waaw, Yoff dama leen gën a dénkaat loolu. Tey moom bu daanee Tëngéej lay yóbbu, man su ma daanee.
Yaa ngi woote de.
Non si, parce que lamb capital la. Waaw, lamb capital la quoi. Parce que ñun Yoff dañoo manqué champion.
Xam nga, non, xam na importance combat bi.
Non, xam naa importance combat bi, parce que su ma daanee combat bi, waaw, sama prochain combat li may génnee si mbooloo day bëri. Comprendre moo tax ma xam daal enjeu combat bi.
Kon daal defet interdit la su ma la déggee.
Waaw, incha Allah waruma am defet si kattanu suñu borom, incha Allah.
Ah, ñaari gaynde Baye Ndiaye kay kenn xamul lu mu tëgg nii. Cey Alburaax. Mais bis boobu yaakaar naa Thier war nañ fa bëri tamit grand combat bu am solo diggante Franc ak Ama Baldé. Bëggi démb gis nga coow li nga xamante ni xew na foofu sa 2STV, ñoom ñaar jàppante, dóorante, sottante ndox, defante lu ne. Tey ngay mbër bi nga xamante ni nga war a bëri si bis boobu, tey boo gisee image yooyu en tant que mbër, bari jàng nga si def?
Waaw, loolu nekkul loo xam te ne da nga koy rafetlu quoi. Parce que làmb ñu si bëri dañ si bëgg a dugg. Kon tey bu ñu gisee violence rek, dañuy téye seen bopp quoi, parce que dañuy wax la mbëri lu ne. Yaakaar ne mbëri noonu la mel quoi. Xam nga ñoom ñooy suñu grand frère. Prochaine fois mën nañ xool nee nu ñuy signature ba mu neex, pas ay xeex quoi.
Ñoom ñaar noonu lañ gisee seen état de forme?
Waaw, macha Allah, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si forme, dëgg Yàlla. Keroog bi ma leen gisee moom, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi seen forme, parce que man mbër, man suuf laa ñu ngi xool si mbër. Waaw, ñoom ñaar ñu ngi si quoi, dëgg Yàlla.
Kon daal ñi naan Franc dafa ragal Ama Baldé nag?
Non, man gisuma loolu, gisuma dafa ragal Ama Baldé, dëgg Yàlla.
Gisoo ni Franc dafa ragal Ama?
Non, gisuma ko quoi.
Te jàpp nga ni ñoom ñaar bu arbitre bi sifflé génn seen diggante, ñoom ñaar dañuy xare ba daal?
Ah, lamb ju neex la daal, l'essentiel.
Xam nga Franc, parce que jot ngeen bëre yéen ñaar.
Franc bëri nañ waa.
Bëre Franc yomb na.
Franc bëri na moi may bëree moom. Bërëm yomb, bëree moom yomboon na.
Ndax lan moo waral loolu?
Parce que moi boobu mu ngi si trois combats la am instant, man ma am neuf combats. Am huit victoire. Sama combat moom mooy nekk sama neuvième combat. Comprendre instant moom nekkagul 100% si làmb quoi, mais léegi da si nekk 100%.
Waat ñoom ñaar war a daje, war a xeex, bu ñu bagaaree, avantage kan la?
Non, mu xeex bu dee xeex bi moom, gars yi ñu naan Ama Baldé moo daa xeex. Gars yi ñoo wax loolu quoi.
Yow da ngay dëggal loolu?
Non, man dëggalu ma loolu, parce que làmb la. Góor ak góor ak moroomam sa réew ñu. Loo mën a xeex xeex, bu nga dóoree coup bu dal moom da nga koy yëg quoi.
Bu dee côté bëre, kan moo dàq bëre?
Non sëriñ, am naa lu ma doy. Doomu Danga
Wala nga doy moom. Doomu Danga doy moom, ku ko am ku ne moom.
Wax ma si Doomu Danga ma tontu la mu woon si ah su ma daanee damay sampal Ama Baldé ndënd wala Franc. Wax ma si doomu
Te yow loo am sa àddina, dégg naa bëre Franc mu la ko gënal.
Non, Franc bàyyi ma si làmb, ñun ñëpp laa bëgg a bëri, ñi si kaw ñëpp.
Lu nga wax Doomu Dangu mi ngi jàkkaarloo ak yow?
Waaw, di nga wax mu waaj rek, di nga wax ji may wax tamit maa ngay bàyyi xel.
Muy lan?
Muy nee na su ma taxawee dina ma dóor ba def ma jigéen, incha Allah.
Mais Thiat, est-ce que tamit loolu tamit boo ko bëree waale du la indi ay déception?
Non, dama ko bëri waaleel, dama ko bëri waaleel, mais l'essentiel.
Waaw, boo taxee seconde doo ko am.
Dinaa ko wax ne damay dëggal sama bopp.
Da nga jàpp ne la gis yow ba wax la loolu.
Waaw, si xam naa ne dafa jàpp ne moom moo ëpp doole. Xam nga gars yi dañ lay gis rek, gars yi jàpp ne ñoo la ëpp doole, moo tax mun naa ko noonu quoi.
Mais doo toog sama bàyyi ko xel.
Du ma ko bàyyi xel, mais avant tout maa ngi nuyu Ahmed Aïdara bu baax, bu Modou Lo, bu Papa Sow ah.
Ahmed.
Waaw, borom Belgique.
Ay nit ku baax.
Waaw, nit ku social, ñu ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Moom Mouhamed.
Ahmed Aïdara ah. Doom day Modou Lo ak Papa Sow, ñu ngi lay woo si combat bi. Combat bi bëgg na nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Man Thiatou Yoff maa ngi lay woo ah.
Macha Allah, yaakaar naa Thier ku ni nag combat ni mobilisation, te yaakaar naa ku tëgg ku ne rek yaakaar naa bëgg nga rentabilité. Fan la Thiatou Yoff toll si côté mobilisation? Parce que ku nekk xam ne ni Yoff nag ba daan jug plus de ay 18 car ñoo fi daan génn, mais sa combat yu mujj yi dañuy gis loolu dafa xaw a wàññeeku. Lan mooy problème bi?
Sama ban combat la wàññeeku?
Combat bi passé indi woo loolu, indi woo lu tolloo loolu si car.
Combat ma Gamou Gueye.
Non, bii passé waaw, yaa Gamou Gueye, xam nga yaa Thiatou Yoff.
Maa caara li ma mobilisé grand combat bi mobilisé ñu ko. Billaahi. Laajal Laxaan Njaay. Waaw, dama jënd 10 bolok dige mu jeex, ma jël yeneen bolok dige. Kon xam nga ne mobilisé naa combat boobu. Waaw.
Fan nga toll si côté mobilisation, wàccaay bi ak lan nga ko waa Yoff?
Non, dañuy wax gars yi ñu jàpp si rek. Ñu ngi waaj open press na si stade Yoff yi quoi, ñu ngi koy waaj.
Stade Yoff.
Waaw, pour gën a mobiliser gars yi, pour mobilisation bi. Fii ñun amuñu problème mobilisation, xam nga problème ticket lañ am, mooy suñu problème. Mais tey su ma wootee gars yi, su ma wootoon fii balaa midi, balaa une heure, diggante une heure ak midi fii fees. Yàlla may na ma lool. Mais problème bi ticket lañ am, ñu jëndal ticket pour booy dem stade. Problème boobu noonu am quoi, ñu ngi siy woo ñëpp nag ñu jàpp si. Parce que lépp lépp Yoff la. Xam nga Yoff dañoo war a nekk ay ñoo am baat si dëkk bi Sénégal. Dañ Yoff da see war a bokk. Kon nañ reyante ñun mbëri. Wala beneen sport. Fexe ba Yoff am loolu quoi.
Loo wax tey convocation bi nga xamante ni CNG bi yaakaar naa convoqué na ko, muy actualité, convoqué na ko mbër yi nga xamante ni keroog dañ doon jàppante, ku si mel ni Jacob, Sokh bu ndaw, Ama Baldé, gis nañ leen fa. Tey CNG di def liggéey bu am solo, ñu nuyuwaat bu baax a baax la porte parole Kandji. Vraiment bu ñu ñëwee léegi ñu ngi changé waat làmb, waaye ñu ngi yaraat xale yi, ñu ngi tàggataat xale yi si beneen anam. Tey nan nga gisee geste yi nga xamante ni CNG mi ngi koy def si làmb ji jamono ji?
Waaw, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, dëgg Yàlla moom. Xam nga rafetul tamit ngeen benn mbër ngeen bugg soto quoi, rafetul quoi. Waaw, du yoon quoi.
Kon nga jàpp da nga doon soxo soxo.
Loolu nga doon sot mooy loolu. Jacob dóor fii, paa bi dóor fii, gaan du yoon.
Ak yow loolu yow sax nga ko jàppee li ñuy doon da nga koy dëggal.
Lu sot lan la? Sëriñ yaa bëgg na xam loolu sot la.
Non, man kay xaw ma, dama la laaj.
Ah.
Mais atte gars yi atte la de.
Atte kii dóor, atte bu atte dóor.
Kon daal da nga dëggal li gars yi wax sa waaye da nga doon sot kon.
Non, loolu moo am nag, dëgg Yàlla loolu moo am quoi. Jarul ñu koy ragal la dëgg bi, yow bi xam nga loolu moo am. Jacob la ma si yoonam, soo xamul la ma si yoonam ah. Wax nan waxan dëgg rek.
Mais kon loo bëgg a wax foofu, taxawaay bu waa Parcelles waroon am bis boobu taxawuñ ko wala lu mu demee noonu?
Non, c'est normal parce que xam nga tey Ama Baldé moom moo mel noonu, moom moo ànd ak riir. Moom tey bu génnee ñëpp a koy topp. C'est normal. Moo am na ñoo xam ne moom day wax ba sonn, mais gars yi am na ñoo xam mën leen lii quoi, mën leen canaliser. Noonu la demee waaw.
Mais daal jàpp nga ni daal loolu waratul amati si làmb, te loolu bokkul image yi nga xam day defar làmb.
Comme sécurité bi, comme policiers yi. Seen sécurité na gën a doy, na gën a doy quoi. Waaw. Ba tax làmb ji ku ñëw bu sañoon sax kenn du ñëw, mbër rek mooy ñëw.
Macha Allah.
Waaw, mbër bu ñu xeexee garaawul quoi.
Macha Allah, kontaan naa si yow.
Waaw, maa la gën a kontaan ah.
Daa am na nga war a laaj te laajtoo ko wala? Ah. Taw aca kontaan naa la ngay tàggatoo.
Waaw, di Mouhamed, waaw Mouhamed.
Waaw, restaurant bi, allahu akbar, lii ba lekk mu bëri. Bëri fay Aliou, jëlal leen ma restaurant bi, logo bi. Ñii ñu ngi jaay lekk yu am solo fii si géeju kii bi, géeju kii bi BCEAO bi. Vraiment ñuy def nag liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib. Seen lekk neex na, bu lay accueillir neex na vraiment. Tey bu ñuy waxtaan ak yow sax da ngay bëgg, da ngay am envie lekk. Vraiment ñu nekk fi nga xamante ni nag mooy Yoff, welcome Bleu Azur ah America xaw ma style xaw ma lan. Numéro téléphone bi 78 la, 990 91 51 mooy numéro bi. Bu leen jaawale nag benn place bi daal mooy bu baax bi. Man Serigne waa li si réew mi ak waa ETDR rek, Cokkee rek, Lutte TV ak ñëpp, fii mooy suñu place, fii mooy suñu place.
Waaw, di nuyu borom Baye Babou ah.
Waaw.
Ak grand frère Mouhamed GP, ay GP lan. Muy nekk yemuñu si lii rek quoi. Wax dëgg Yàlla dañuy jàppale doomu Yoff yëpp. Ñu leen ñaanal xam nga wér-gu-yaram ak gudd fan xam nga. Di woo nag, di woo gars yi, di woo gars yi si gën a si combat bi, gars yi gën a ñëw jàpp si combat bi. Loolu laa amoon lu may wax quoi. Di nuyu xam ne ni booy yi xam ne ñoom laa àndal fajage di contact.
Waaw.
Ku si mel ni Aïdara maa ngi koy nuyu bu baax, élément bu ñaaw bi xam nga. Moussa Diène, onge bu Yoff ah. Lébu Assane Ndoye.
Moom dafa war a bëre tey, ñu koy ñaanal ndam lu sedd guy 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 guy. Di nuyu coach Abibu Pape Ndiaye, xam nga, Ismaïla, di nuyu Padji Ablaye Diop mi toog nga, ñu koy ñaanal combat, Yàlla defal combat, xam nga. Ab ak Abou Samba sama booy fajar chaque fajar ñooy nekk fii, amuñu doole, mais ñoom la ma Yàlla booleel, ñoom laay kontaagal suba ngoon, xam nga. Di leen sant bu baax, di leen ñaanal képp ku am combat, Yàlla defal la ndam quoi. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat.
Ana Mère Yacine Coly?
Mère Yacine Coly mu ngi fi. Mu ngi Baax di baax moom, si loolu dëkk.
Di baax rek. Waaw.
Boobu da nga koy ñaanal gudd fan rek ak wér-gu-yaram. Nit ku baax la dëgg Yàlla. Këram boo fa demee, li nga fa fekk dina mot ay 300 personnes te dëkkuñu fa.
Walaay dëgg la.
Ku ñëw mu wuuf la.
Walaay xam naa ko.
Waaw, nit ku baax, ñu ngi koy ñaanal jàmm, xam nga, di ko ñaanal wér-gu-yaram. Lépp lu mu bëgg moo xam, Yàlla defal ko ko ak ay njabootam yëpp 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 yëpp. Maa la nuyu bu baax, di nuyu Koumba Sarr nag, xam nga. Waaw, sama lii sama kal. Maa ngi nuyu bu baax.
Kumba kay moom waxuma la kal, waaye mooy loolu. Aja, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.